Bismillah ci barke borom Touba mi nu gëm Xaadimu Rasul. Sa ñaari waajur ya nga am, xam nañ yaa ngi seen gannaaw. Mbàkke gërëm nanu la, sa ñaari waajur ya nga am, xam nañ yaa ngi seen gannaaw. Dimbali nga noo, yërëm nga noo, Mbàkke sa ñaari waajur ya nga am, xam nañ yaa ngi seen gannaaw. Cheikh Afia sant nanu la, sa ñaari waajur ya nga am, xam nañ yaa ngi seen gannaaw. Sa ñaari waajur ya nga am, xam nañ yaa ngi seen gannaaw. Yërmande nga ci jaam yi, ndimbal nga ci jaam yi, Maam Fallu rek nga gëm, yaa ngi seen gannaaw. Mbàkke fu nuy jëlee te ku mel ni Cheikh Afia, Maam Fallu rek la gëm, yaa ngi seen gannaaw. Jublu la war ñeneen gannaaw, foo mën a jëm yóbbu nu gaaw, Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Afiya Mbàkke ñoo ngi taxaw ci sa gannaaw, jublu la waan ñeneen gannaaw, Yàlla ak sa barke ñoo la gëm. Su ñaari waajur ya nga am, xam nañu yaa ngi seen gannaaw. Falloog maam yaay jàll, xam nañu yaa ngi seen gannaaw. Sa ñaari waajur ya nga am, xam nañu yaa ngi seen gannaaw. Jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.